Jërëjëf mbokki Sénégal, mbokki téléspectateur Kocc TV, nuyuwaat leen bu baax, di leen ziar, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne nag la présentement gis ngeen ne que Fiara dañu cee yokkaat beneen semaine boo xamante ne incha Allahu rabbi dañ ko fas yéene dundaat, ndax boo xoolee démb le Fiara waroon jeex. Léegi nag gis nañ ne que vraiment demande bi forte na, clients yi bëggaguñu mbir mi jeex. Ñi nga xamante ne aussi ñooy jaaykat yi, ñoom itamit bëggaguñoo dem. Donc Pape Abdou Fall ci xarañam ndeysaan ak ci bëgg li nga xamante ne daal moom mooy def plaisir vraiment à tout le monde, ah mu mbapat ko, ñafe ko, lijjanti ko, laqar ci ko ba Yàlla dogal ne ndeysaan mu am gain de cause. Maanaam Yàlla dogal na daal mayaat ñu joxaat ñu une semaine de plus, may ko ñi nga xamante ne moom mooy les exposants. Mais li ci daw yaram mooy seen une semaine de plus boobu kenn laajaatu leen dërëm. Maanaam Pape Abdou Fall daf ko jël ci ay charge boppam, ah ñafeel ko boppam, ah vraiment pour que kenn ku ci nekk mën a gis sa bopp ci Fiara 2022. Di ko ci remercier bu baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm, xéwal, sutura ak teranga, wér ak wérle. Mbokki téléspectateurs yi, tey nag damay teg sama loxo ci benn mbir mu am solo boo xamante ne am na fii nga xamante ne mooy Fiara bi. Mooy lan? Muy benn ambulance médicalisée. Ambulance boobu nag boo xoolee mën nañu c'est une grande première. Daan nañu gis wax vraiment waa Croix-Rouge ñëw, waa sapeur pompier ñëw vraiment ci yenn yenn mbir yi, mais tey dañu gis li nga xamante ne moo di ambulance médicalisée jóge ci clinique. Lan moo indi seen présence fii nga xamante ne moo di Fiara bi? Lan moo fi seen liggéey? Lan moo leen tax a jóg? Dinañ ci xam dara léegi léegi incha Allahu rabbi. D'ici là ma jox kàddu gi ki nga xamante ne mooy Moussa. Moussa moom day ñëw présenté ñu clinique bi, wax ñu tuuti rek ci li nga xamante ne moo di programme bi. Ma daal di xuus nag dem rencontrer ñi nga xamante ñoom ñooy les organisateurs, ñu gën a indi ay éclaircissement ci li nga xam mooy présence su ambulance bi nga xamante ne ambulance médicalisée la, di recevoir ay malades, di leen consulter ak yu demee noonu. Du ma xuus, du ma sori, damay bàyyi Jibi nga introduiral ma Moussa mu daal di doxal. Jibi.
Aywa, salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo topp di suivre li nga xamante ni moom mooy Kocc Xar bi TV. Comme ni ko Kocc waxee, ñu nuyu leen, ziar leen bu baax. Ngeen nekk di dund seen 22e édition Fiara. Fiara bi nag, innovation yu am solo yi ci nekk mooy comme ni ko Kocc waxee rek, ñu taxaw ak nag Moussa Sarr mi nga xamante ne moom mooy ambulancier bi, di ko laaj: Moussa, lan mooy seen teewaay ci Fiara bi?
Waaw, ok, bon, ñu ngi leen di leen ziar. Comme ni nga ko waxee, man maay Moussa Sarr, ambulancier clinique médicale Kër Marie, directeur général docteur Oumar Konaté. Dañuy ñëw fi pour assister Fiara bi comme chaque année. Bon, ñu ngi fii di def assistance médicale, vraiment di taxaw maladie fii ñëw ñëpp, comme que c'est une affaire boo xam ne c'est international. Donc vraiment am na njëriñ, am na solo lool lool suñu teewaay fii en tant que médical. Donc ñu ngi gérer affaire bi comme nu mu waree, di assister. Donc malade yi ñu ngi fii, ñu ngi leen di consulter ci biir ambulance bi. Ñu ngi def loo xam ne loolu moo war. Léeg-léeg nag ñu am ay cas yoo xam ne dañ leen di évacuer, léeg-léeg tam ñu am cas yoo xam ne leen di gérer fii rek, waaw, sur place. Ñu defal tamit consultation générale, defal leen lépp quoi sur ambulance bi. Voilà, donc.
Kon ce qui veut dire que bu fi nit ñëwee indaale jàngoro ak bu mu mën a doon, dañ ko defal fii ay premiers soins. Bu laajee ñu jox ko fii lu koy calmer ba mu dellu këram xayrun, bu laajee ñu yóbbu ko, ñu yóbbu ko.
Voilà, bu laajee ñu yóbbu ko, ñu yóbbu ko, dañ ko yóbbu à la clinique. Su fekkee nag cas bi xaw na compliqué, laaj la nécessaire pour ñu évacuer ko, dañ ko yóbbu à la clinique médicale Kër Marie, ñu yeggal foofu traitement bi. Su fekkee tamit gis nañ ko mën nañ ko stabiliser fii, dañ ko stabiliser sur place, defal tout ce qui est nécessaire. Donc ba mu kii benn instant ñu garder ko mise en observation, après mu dem quoi. Sinon moom yeneen consultation yi moom dañuy ñëw ran toog dugg di consulter wu, voilà, ñu wax seen kii, ñu tamit ñu taxaw leen quoi.
Ok, comme Fiara foire internationale la, dafa bari ay nationalité yoo xamante ne ñoo fi daje. Ñoo xamante ne ñu jóge bitim réew, ñeen ñi di seen bagage di ko fi jaay. Am client yoo xamante ne tamit dañuy jóge fu nekk ci biir réew mi ñëw di jënd si. Ñan ñooy faral di nekk seen i patient? Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci marché bi di jaay, wala ñi nga xamante ne dañuy faral di jóge ci biti di ñëw di dugg si?
Voilà, bon, gars yi ñu ngi jógee ci biir di ñëw certes, mais nag ñi nekk ci biir Fiara bi, surtout étrangers yi.
Étranger yi ñoo ëpp lu ñuy ñëw par rapport ak sénégalais. Sénégalais yi ñu ngi ñëw certes, mais boo xoolee mel ni Bissau, Guinée Bissau ak Mali, Niger ñoo ëpp daanaka lu ñuy ñëw. Si gën a bari tamit maire yi, ay maire yi vraiment di nekk fii di jaay, ñoom bàyyi ñu seen bopp. Vraiment ñu ngi ñëw di xool seen yaram bu baax a baax a baax, te ñu ngi leen toppatoo bu baax a baax, te gis nañ seen bopp bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, am ñoo xam ne ñu ngi jël suñu numéro sax par rapport à ça. Vraiment gis nañ ne que c'est bien quoi. Donc on est là pour assister, couverture médicale la, ñu ngi assister, ñu ngi def lépp. Donc gars yi bu ñëwee ñu ngi fii, ñu ngi leen taxaw bu baax a baax a baax, clinique médicale Kër Marie.
Aywa, jërëjëf mbokk yi, kii mooy Moussa Sarr, nekk ci clinique médicale Kër Marie. Kër Marie nag, adresse bi fàttali ñu ko.
Ñu ngi Scat Urbam, près de Camp Pénal bi. Waaw, foo la ñu nekk quoi.
Aywa, nekk partenaire fii ci biir FIARA bi, vraiment di taxawu nit ñi ci li nga xamante ne moom mooy jàngoro yi nga xamante ne dina leen faral di gaar. Su ko defee mu nekk liggéey bu rafet, bu taxawaay bu am solo ci fu mbooloo di daje. Vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax, Moussa.
Voilà, ñuy féliciter tamit vraiment, di remercier Pa Abdou Fall. Vraiment tamit, macha Allah, parce que moom moo ñu indi fii quoi. Moo kii ak docteur Oumar Konaté ñu organiser ko pour tamit ñun ñëw fii assister gars yi, taxaw leen seen côté si wàllu si santé bi quoi, seen wàllu wér gu yaram quoi. Donc Pape Abdou Fall tamit vraiment ñu ngi koy remercier au passage quoi. Vraiment moom moo waral affaire yi quoi.
Aywa, jërëjëf Pape Abdou Fall. Kon du ñu dañ di la jaajëfal benn yoon. Taxawaay bi rafet na, initiative bi tamit rafet na lool, ndax xam ngeen ni wér-gu-yaram pour mu am gàllankoor dafay dab doomu aadama. Kon nag il faut mieux prévenir que guérir. Tey taxaw fi nga xamante ni moom mooy ci biir foire bi, taxawu nit ñi comme il le faut balaa dara di leen di sonal, da ciy ëpp solo nga war a gàddu fii nit yóbbu ko ba hôpital te doo xam luy xew ci yoon bi. Kon daal mu nekk lu am solo vraiment, encore une fois, comme ni mu ko waxee, jërëjëf, merci beaucoup Pape Abdou Fall. Aywa, ñu daal di dugg nag ci biir foire bi.